Sen TV.
Bokk na ci précurseur hip hop Galsen, represent FASS, my brother Mr Shaka BABS.
Tey damay fier parce que lu tax may fier mooy tey boo yu bëri yi may dégg ñuy Ci hip hop révélation bi bu may dégg ay ñoom Dip Dose.
Mooy ñi ma lim nii. Fa lañ jaar.
Tey di xam nga di bàcc fii gars yu bëri.
Ñëpp si yow laa leen xamee, dëgg la.
Ñooñu ñëpp Canal 4 moo leen lancé, ñoom Kisinko Crew.
Kisinko Crew.
Donc je pense que perte ma ci côté boobu. Mais aussi benn instant loo defal dafay laaj nga jëlaat recul tamit pour xoolaat tamit sa bopp bu baax a baax. Nan ngay ñëwaatee. Souvent suñu guide religieux yi, problème bii la ñuy am mooy maanaam ñu jël message yu ñu yore, di ko jël di ko transmettre population yi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que tey jeunes yu bëri dañuy tayal a dem jàkk wala juma, ñu julli ba pare ñu toog di déglu waaraate yi lu ñuy wax. Ñu bëri dañuy am problème mu dem si jàng yi pour déglu lu ñuy wax. Mais am na si beneen public boo xam ne comprendre guñu ñooñu, xëy na tey boo leen ko tegalee si ay support, yenn support de communication yi, ñoom dinañ mën a déglu bu baax a baax li ngay wax.
Dëgg la.
Samedi sur Sen TV.